Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. 9h32 ci RFM, waxtu xalaas jot, journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Am mbégte di ci ànd ak yéen, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di teewloo suñu ay programme. May nuyu sama waa ji Passe Partout, di ànd ak moom ci xalaas, le phénomène Passe. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf waay, l'homme fort de Ngabou laay tëjël sama micro gaaw. L'homme fort de Ngabou, maa lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci.
Amin waay, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jaajëf. Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi, Yacine Pouye moo nekk ci digital bi. Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ci kanam tuuti daañu ànd ak Mohamed Ali Mo Ba ngir kon ay information jëm ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi am tey ji ci audience spéciale ci chambre criminelle bu tribunal de Dakar. Ali Mouba daañu ci ànd ak moom ngir ay leeral, mais avant loolu dañuy remercier partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci seen émission xalaas, di suñu journal fait divers. Sponsor yi ci xalaas bokk ci ñoom Infinix. Infinix mi indi téléphone yu garaaw te yéeme, téléphone yu doy waar. Bokk ci ñoom série Smart 7 yi ñu indi, muy Smart 7 Plus ak Smart HD. Mais également am na beneen bu ñu naan Hot 30i, rapide et fun. Téléphone la boo xamante ne ji Infinix moo ko indi, écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus, mais mémoire bu mag a mag 128 giga, batterie bu mën a yàgg 500 000 milliampères. Hot 30i bi am processeur jeu octa-core. Boo ko jëndee ci suñu revendeur agréé, dinañ la may benn coque de protection ak benn verre blindé, plus 10 giga de connexion ak Illimix bu toll ci 2200. Orange moo koy may. Képp ku soxla ci téléphone Infinix yi wala nga soxla ci ay information, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñu gunge ci xalaas, moo di waa Optique Vision Plus Sénégal. Maa ngi leen di wax dañoo waa Optique Vision Plus Sénégal dañu indi ay arrivage yu bees tax ci ay lunettes, ay cadre lunettes ak ay monture de marque, ba noppi nag di ko jaay ci prix yu yomb, ndax lu aju ci verre progressif avec anti-reflet photogré bi doon jar 120 000, wàññi nañu ko. Boo ko jëndee ci Dakar, 100 000 kese nga koy jëndee. Bu dee yaa ngi ci région yi, 80 000 kese lay jar. Vision de loin photogré ak anti-reflet doon jar 60 000 Dakar, ñu wàññi ko ba 50 000. Région yi ci 40 000 ci lañ koy jaay. Verre photogré avec anti-reflet sans correction bi nga xamante ne ji kon 35 000 la doon jar, mi ngi ci 25 000 léegi. Bu dee ci région yi, mën ngeen ko am ci 20 000 francs CFA. Ay monture yu bees tàq la Optique Vision Plus Sénégal indi. Fu ngeen dem ci réew mi, muy ci Dakar, Mbour, Saint-Louis, Louga, Kër Mbay Fall ak Touba ak Thiès, mën ngeen fa am ay information wala ay bagages yu baax yi Optique Vision Plus Sénégal indi. Café Touba Jalibatu di sponsor ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Café Touba Jalibatu di café boo xamante ne ji café pur la, lépp lu ngeen bëgg am na ko ci gamme yu bari te wuute, gamme de produits: Café Touba classique, Café Touba premium, Café Touba Tonus, Café Touba Expresso capsule ak Café Touba premium capsule. Seen numéro téléphone 33 864 59 64, 77 539 29 00. Café Touba Jalibatu, neex, sell, jàppandi te sakkan. Foo dem ci réew mi, muy boutique yi ci koñ yi wala ci grande surface yi, di ngeen ko fa mën a am. Ñu jeexale ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi. Vite fait di gamme bu am solo bu baax ci seen bien-être, frotté bu efficace, cuuraay bu neex ngir kër, cuuraay bu aay ci yo, mais également insecticide bu efficace di leen dàqal yo, weñ ak mbóot, crème épilatoire, crème main, crème pied, pâte dentifrice, lépp ci marque Vite fait. 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Sama waa ji Mohamed Ali Mouba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay gërëm, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, nuyu Passepartout.
Jaajëf Aliou, maa ngi lay ziar.
Nuyu itam suñu auditeurs yëpp.
Aliou, ndax mas ngaa ñëw ci xalaas?
Bon, c'est la première fois dama koy suivre, mais c'est la première fois quand même.
Ayca.
Kon maa ngi nuyu auditeur xalaas yëpp, ñaanal leen jàmm parce que bëgg nañ lool émission bi. Kontaan naa di bokk ak yéen émission boobu.
Jaajëf, jaajëf Mohamed Ali Mouba. Donc tey ci xalaas li ñuy ubbee mooy procès bi nga xam ne am na ci tribunal bu Dakar. Moom la war a xëy ginnaaw bi ñu ko renvoyé mardi bële passé. Tey jii ñu dellu si ci di ko àtte en audience spéciale ci chambre criminelle bu tribunal Dakar, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Information.
Information yi ci mujj, Alimu, lan la?
Waaw, première chose bi ñuy njëkk a wax mooy que ku nekk xam na tey jii procès Adji Sarr Ousmane Sonko tey lay continuer, ndaxte jour bële defuñ ko ubbi yoon, ñu renvoyé ko tey jii en audience spéciale. Ñu ngi xaarandi fu mu toll nii. Kon audience bi commencé gul, waaye nag salle bi commencé na bëri nit ñi ñuy commencé di ñëw ndànk-ndànk. Juge yi ñëwaguñu, waaye nag gis nañ ni kii di Adji Sarr yegsi na sànq tey jii. Adji Sarr rouge la may, xaw ma est-ce que gis nga ko?
Gis naa, gis naa.
Adji Sarr rouge la maye de, rouge danger.
Ma ne ko gis naa image yi.
Image yi, rouge danger la maye.
Gis naa image yi.
Moom yegsi na. Kon moom mi accusé Ousmane Sarr, Ousmane Sonko plutôt, moo ko violé. Kii di Ousmane Sonko ba léegi nii gisaguñu ko. Accusé boobule moom gisaguñu ko, waaye nag Ndeye Khady Ndiaye, beneen accusé bi, moom yegsi na ci salle bi. Naka noonu itam avocat kii di avocat bi di maître Moussa Sarr yegsi na. Kon moom mooy avocat Ndeye Khady Ndiaye.
Xanaa nga leeral ñu tuuti rek, parce que am na ñoo xam ne bu ñu déggee ñu ne dañ koy atte en audience spéciale, dañu jàpp ne procès huis clos la. Fekk
Non, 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 du huis clos. Dañ koy def audience spéciale. Moom rek la, affaire boobu rek la ñuy retenir. Su boobaa kon ñu mën a jël seen temps di ko atte normalement, et puis jël salle boo xamante ni salle généralement salle 4 ans day yaatu. Ci salle yooyu la ñuy atte généralement procès yoo xamante ni day drainer du monde, parce que bu ngeen fàttalikoo, su ma juumul, procès Karim Wade bi tamit noonu la woon. Ci salle yu yaatu lañ koy def, day am ca kaw nit ñi nekk ca kaw, nit ñi nekk itam ci suuf, parce que dafa yaatu, genre en tout cas amphithéâtre la pour ñi xam université, day yaatu lool, foo xamante ni day dalal nit ñu bëri. Ndaxte audience spéciale aussi, c'est ça la particularité, dina may juge bi mu jël tout son temps vraiment, du am yeneen procès yoo xamante ni dañ koy appeler, parce que jour boobu rek moo war a am. Donc voilà, dañuy jël seen temps atte ko. Yéen bu ngeen fàttaliku, loolu amoon na itam ci procès Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Yaa ngi fàtte dañ ko yóbboon en audience de spéciale. Fu mu toll nii, je pense suñu ndaw mi nekk ci tribunal, Boubacar Dieng, mi ngi ci ligne. Boubacar, maa ngi lay nuyoo.
Maa ngi lay fay, Aliou.
Aw, gannaaw biñ la yóbbee foofu ci tribunal, fu mu toll nii fan ngeen toll? Est-ce que juge yi dugg nañ?
Bon, ba may génn salle bi sànq, il y a presque 5 à 6 minutes, juge yi ñëwaguñu woon. Donc
À 9h39 minutes, oui.
Public bi moo ñëw, comme ni nga ko doon waxee sànq, il y a beaucoup de monde, contrairement ak li nga xam ni mooy première audience bi. Tey la nit yi gën a bari, ñoom ñëpp dañoo ñëw pour seetaan si li nga xam ne nag moo di procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Ni nga ko waxee tamit, Adji Sarr yegg si na ak leen loo xam tamit ràññeeku naa ko fi tey, gisuma ko woon, mu di ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop, bokk ci parti bi di Pastef. Moom romb nañ sànq fii ba nuyu ñu. Actuellement maa ngi koy seen ne la mu taxaw di waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo di avocat yi ci buntu salle d'audience bi. Pour le moment loolu moo fi nekk gum, à part que voilà, dispositif sécuritaire bi comme d'habitude mu ngi fii depuis ce matin.
Sonko ba léegi nii gisugu leen ko? Ousmane Sonko ñëwagul?
Non, moom gisaguñ ko. Maître Tall lañ fi gis ak Birame Souleye Diop ak ay avocat Ousmane Sonko.
Avocat Ousmane Sonko yi, maître Ciré Clédor Ly ak kan?
Maître Ciré Clédor gis naa ko fi ak maître Étienne Dione. Ñoom ñaar moom ràññee naa ne gis naa leen, ñu ngi fii nga xam ne nag moo di si salle bi, salle d'audience bi.
Salle bi fees na wala des na ba léegi?
Li des mu fees nag bariwul de, parce que nit ñi dañoo bari lool. Maa ngi ko doon wax sànq, dañoo bari lool, y a beaucoup de monde aujourd'hui. Te lii amul woon audience ba le passé, tey nit ñi gën a bari. Xam naa nag dañoo yëg l'audience est publique, que mën nañoo ñëw seetaan si ñoom ñëpp tam ñu fajaru ñëw fi nga xam ne mooy tribunal bu Dakar.
Dispositif sécuritaire nu mu mel ci entrée bi ba ci biir?
Waaw, li war tribunal bi rek yëpp c'est sécurisant comme d'habitude. Donc boo yegsee fii nga xam ni nag moo di si biir tribunal bi, déjà booy dugg rek il y a à peu près 10 yoo xam ne 10 agents yoo xam ne yu GIGN, donc ñu ngi taxaw ci buntu bi.
Gendarmerie nationale.
Voilà, donc am na ay ñi nga xam ne nag ñu day sapeur pompier, ñu ngi si hallu tribunal bi. Fi nga xam ne nag mooy buntu salle d'audience bi, dañ koo barricadé comme d'habitude, ay barrières lañ fa teg. Donc dañuy ñëw nga ñu vérifier sa identité pour nga mën a dugg. Te foofu tamit am na presque 10 gendarmes yu fa nekk, bokkut ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir salle bi di dox ci allées yi di vérifier ñi yor seen téléphone yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg photo ñoon koy tere wala vidéo. Donc ñun journalistes yi, on nous a permis d'utiliser nos téléphones. Wax nañu ñu utiliser suñu téléphone, mais da nga koy téye ci suuf, doo ko yëkkati ci kaw, da nga koy téye suuf, booy bind nga bind.
Photo yi, pour éviter photo yi.
Doo takk écouteur. Allo.
Waaw, léegi Boubacar.
Oui.
Bon, procès bi, xam nga ñi ngi ciy wax Ousmane Sonko ñëwul ci li ñu wax, ñi ngi ciy wax Adji Sarr ma nga fa, Ndeye Khady Ndiaye anamu ak nu mu dikkee.
Waaw, moom mu ngi fi toog de comme d'habitude. Moom day ñëw au calme, toog ànd ak ki nga xam ne moo di borom këram ak ay avocat am. Adji Sarr tamit, Maître El Hadji Diouf moo ko njëkk yegg si waat. El Hadji Diouf dafa ñëw wax ñu ne mu ngi dem jëli Adji Sarr, génn dem jëli ko, téye ko si loxo, ñëw ñu dugg fi nga xam ne nag moo di si salle d'audience bi. Adji Sarr ñëw nuyoo toog, voilà. Donc noonu lañ koy defee chaque fois. Ñoom saa yu audience amee, da koy dem jëli ko, andi ko, ñëw dugg toog.
Noo gisee ñaari parti? Adji Sarr, ku nekk xam na c'était une ancienne employée de Ndeye Khady Ndiaye. Bi ñu ñëwee, comment ça s'est passé? Non, yëf yi nu mel foofu?
Bon, ñoom d'habitude bu ñu ñëwee ay nuyonte yooyu duñ gis ñu def ko. Ah, bien vrai que Ndeye Khady Ndiaye souvent mooy toog ci ginnaaw Adji Sarr toog ci kanam, mais Adji Sarr bu ñëwee day def jubal directement toog place am. Maître El Hadji Diouf lay waxtaanal ak ñenn see ñoom yoo xam ne moom la àndal, mais duñ ko gis benn yoon mu waxtaan ak ki nga xam ne nag moo di Ndeye Khady Ndiaye.
La salle nu mu mel? Y a beaucoup d'ambiance, nit ñi dañoo tey wala loo noo gisee, noo ko sentiré ambiance bi ci biir?
En fait, tu sais que personne n'a le droit de troubler l'audience. Du coup ñëpp dañuy calme, toog na teg di xaar juge bi ñëw ñu commencé audience bi. Même durant l'audience tamit, personne ne parle, personne ne bouge, on écoute, voilà. Donc appréciation yi dañ koy tere ci genre de procès.
Et les projecteurs toujours ñu ngi foofu?
Vidéo projecteur bi mu ngi fii, taal nañ ko sànq ba essayé ko, teg nañ ko tamit, voilà.
Luñ ci bëgg a teg, luñ ciy wane? Wala xamagoo ko?
Ci wane, xam nga vidéo projecteur la. Xam nga keroog maître Moussa Sarr mi nga wax ne dossier bi 471 pages la, te am na tamit li nga xam ne moo di ay vidéo ak ay audio ci dossier bi. Du coup xam naa dañuy jël les devants rek teg vidéo projecteur nga xam ne buñ soxla, bu fekkee l'affaire sera retenue aujourd'hui pour juger ko, bu fekkee dañuy diffuser ay vidéo, ñu ñëw dugal ko ci rek, ñëpp a gis, mu ngi noonu.
Très bien, léegi dañ lay bàyyi nga dellu ci salle bi comme léegi procès bi door. Looy signé, Boubacar Dieng, en tant que reporter RFM ou convention des jeunes reporters? Ban nga ciy signé, convention des jeunes reporters wala reporter?
Ba ma signé convention des jeunes reporters.
Babacar a ngi lay dégg de.
Attention de.
Babacar Fall a ngi lay dégg.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf Boubacar Ba, Boubacar Dieng plutôt. Alima, yooyu maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jaajëf. Donc ci information yooyu nga doon jox jëm ci procès bi nga xam ne tey tribunal xëy na ko, mu jëm ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ci kanam tuuti également di rédaction bi dafi dellu si waat.
Incha Allah.
Ci di toppal Sénégalais yi.
Dañ koy suivre incha Allah à la minute près.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf. Ay ca kon ñu continuer xalaas bi, du ma wax ñu dellu ci xalaas bi, ñu continuer xalaas bi. Pass.
Waaw Ndiaye.
Démb am na benn affaire boo junjoon ci xalaas.
Waaw.
Mbir mu doy waar.
Voilà, léegi balaa may kii ci loolu, xam nga ñu ngi doon wax ci affaire divorce yeeg tribunal ak yooyu. Donc démb ki nga xam ne kenn ci ñi ñu collaboré ak waa xalaas bi di Maître Anta, jokkoo woon nañu. Mais comme tey damaa xëy xaw a nege nege, montage bi daa xaw a am nu mu demee. Mais dinañ ci ñëw suba incha Allah, parce que indi na ci ay leeral yu bari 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 yoo xam suba dinañ ci ñëw. Li ma doon wax démb nag mooy maa ngi ko doon junj cas bi nga xamante ne mooy ñooñu ñu waxoon ne dañoo jóge woon fii ci dëkk yi, demoon Lac Rose. Nekkoon fa maanaam ci yenn nekk ni di xale ji ay piscine party ak yooyu noonu. Waa ji nee na ci ñooñu lañ ko may kenn soxna. Bañ ko koy may xamu ko woon, waxu informé wuñ ko. Nee na ba mu ci duggee, quelque temps après mu war a dem jëli soxnaam. Mu dem ñu takk ko xala.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Nee na jour boobu mujjul jël soxnaam. Mu dellu. Deuxième fois bi aussi tamit mu demaat ñu takkaat ko xala encore.
Takk xale ci ñi seen olof xóotul mooy maanaam bi mu demee.
Yëgul mën a egg ci ndaw si.
Yëgul boppam quoi.
Waaw, léegi troisième fois bi nag famille ndaw si ne ko carrément cette fois ci moom bu doxul da ngay libérer xale bu jigéen bi. Moom nag boobu dem na ci maama ni dafay affaire am. Léegi mu ne leen su doxul ma bàyyi ko, may ko li ma ko jotoon a jox. Waaye tamit su ma fekkul dara tamit daf may delloo li ma ko mayoon. Léegi nag foofu la problème bi nekk entre delloo li ma ko mayoon ak waaj ñu ne du góor, parce que nee na bi mu demee dañoo indi seede mu ñëw toog. Waaw, maanaam seede boo xam dafay ñëw fekkee sëy bi, xool ndax waa ji dox na wala doxul.
Peut-être, mais boobu ñàkk sutura moom lu ko fi jar.
Ndiaye, loolu daan na am de. Loolu ay jamono daan na am.
Waaw, mais loolu musul am, musul am, musul am.
Daan na am.
Toog di seede di fekkee.
Daan non, comme bu daan maanaam bu daan joxe.
Ah non, waaw, bàjjen yooyu, waaye ci buntu bi la ñuy toog ak yooyu.
bu daan joxe Am na ñoo xam ne dañoo dañ ko de. Waa ji Déglu.
Ana waa ji? Ñu déglu.
Daal biñ ma koy may dañ ma ko nëbbu quoi. Booy yi nga xam ne dañoo demoon Lac Rose. Benn booy bi sama soxna la, mais biñ ma koy may waxuñu ko. Léegi biñ ma ko mayee ba pare, léegi ma war faa dem. Léegi ay mbokkam woo ma ni ma il faut man ma ñëw fa. Léegi première fois ma dem fa pour war faa fanaan. Guddi gi ma fa njëkkee dem, comme dama seexlu xale bi, man sentiruma sama bopp. Maanaam daal comme dañ ma takk xala rek. Ñu xëy suba dara xewul, ma delluwaat dem ñibbi.
Maanaam da ngaa bëggoon jël sa jabar mais mënoo egg ci kawam.
Waaw, mënu maa egg ci kawam parce que yëguma sama bopp. Maanaam ci wolofal dañ ma jamono boobu dañ ma takk xala. Ma wëlbatikuwaat dem ñibbi pour dem ci sëriñ bi. Ma ne xam nga comme ñu ne ay Sénégalais dem defi ñaan. Defi ñaan ba pare. Léegi ñu commencé wax di expliquer naan man diw du góor, diw du góor, diw du góor, ma demaat fa.
Bi ma fa demaatee mënu ma egg ci kawam. Léegi ndaw si ñoom mu commencé foofu la commencé nag moom ay mbokkam ni ma léegi man du ma góor, il faut dama koy wàcc. Commencé wax ji wax jooju noonu ni man du ma góor, il faut dama koy wàcc. Sama mbokk yi woo ma, ma ni ma bu fekkee doo góor bàyyi ndaw si. Ma ne ko noonu loolu man dafa am lu nekk ci man loo xam ne il faut ma dindi. Sama nijaay woo ma wax ma loolu ni ma bu fekkee nekkoo góor wàccal ndaw si. Ma ne ko billaa wallaay góor laa.
Te boo fa demee nga dul nekk góor, mais soo fa jógee da ngay nekk góor.
Damay nekk góor, waaw. Troisième fois bi nga xam ne dernière tentative, léegi ñu woo ma ni ma yaayam woo ma, ay mbokk woo ma ni ma léegi boo nekkul góor, sama nijaay moom boo nekkul góor nga wàcc ko. Man leen billaahi wallaahi tey bis bu ma tëddee moom nekkul góor ma wàcc ko, li ma ci defoon lépp ma may ko. Léegi nag yaayam ci boobu ni ma léegi dañu wut témoin, témoin boo xam ne booy tëdd ak ndaw si day taxaw. Ma ne ah loolu de moom doy na waar, loolu ñaaw na. Ñu ne ma il faut damay wut témoin, bis boo nekkul góor ndaw si damay wut témoin. Ndaw si boobu sama soxna ni ma damay wut témoin, su ma nekkul góor ma fase ko. Ma ne ko mu problème, léegi dinaa wut témoin, bu ma tëddee yow nekkul góor li ma defoon ci yow lépp dinaa la ko may, mais bu ma tëddee yow nekk góor li may wut ci yow fekk moo ci yow, li ma defoon ci yow lépp dama ko delloo. Mu ne bisimilah. Waaw, foofu coow commencé naa dugg. Yàlla te ñoo am benn jour ñu woo ma ki ma dem jaayal bitig, man bitig laa yoroon ay jamono daaw ci wetu bitig laa yoroon. Ma ànd ak moom ñu dem fa, ñu yend fa, ñu togg yi togg comme ni ñëpp yi def rek. Guddi jot ñu war a tëdd, ñu jekk-jekk rek ndaw si ñëw, bàjjenam ñëw, bàjjenam benn meer ni ma léegi man maay témoin bi. Yaayam ni ma ah kii de mooy témoin bi. Ma ne ko amul problème. Heure tëdd jot ñu tëdd, ñu tëdd rek ndaw si ni ma ci tey lay lépp leer. Bàjjenam taxaw nii laa la waxoon ci ñun. Yàlla ate, yàlla ate ma dem ci ndaw si fekk ma fa dara.
Te boobu yow sentir nga sa bopp.
Dégg nga li ma dem ci ndaw si fekk ma fa dara, témoin bi taxaw, ma ne ko xoolal mu xool. Ndaw si daw, ndaw si foofu noonu mu daw génn néeg commencé fii da may may sama baat nangam ak nangam. Léegi yaayam ñëw ni ma lan moo xew, ma ne ko laajal sa témoin bi lan moo xew, comme témoin ngeen wut mu ñëw toog laaj ko lan moo xew. Témoin bi ba tey waxul. Léegi ndaw si nag commencé foofu noonu, xam nga rek comme man jekku naa ko, mu commencé léegi da may may sama baat. Ma ne ko man ba ñu ma laa may sama baat, li ma defoon ci yow lépp, li commencé woon li ma defoon ci yow, portable yi ma jëndoon, rajo bi, xaalis ma defoon ci yow lépp, boo ko andee moom may la sa baat. Jóge naa seen kër di jooy ba marché quoi di doo góor affaire yooyu noonu noonu. Problème bi nag ñëpp di ma xoolee loolu quoi, diw du góor, diw du góor. Ci laa tëj bitig bi dem Maroc. Bi ma demee Maroc sottiwul. Léegi ci laa ñibbisee Sénégal. Fekk na instant nii nii bu may dund lu méttee méttee méttee. Instant bii man lan mooy problème bi? Yaay bi ma ko mujjee jot dama ne ko man li këram bu ma ci mas a def da ngeen ma ko fay. Mais depuis daaw ba ren maa ngi toog di leen déglu, waxuñu dara. Suñ ma waxoon première bi ñu ma koy may, suñ ma waxoon ni man ndaw si kat ñi demoon Lagros ci la bokkoon, boo wàllu mënti am dinaa ko asal. Yaa ngi dégg? Mais waxuñu ma dëgg ba pare bi ma yàlla tegee loolu ñoom ñu commencé ma tuumaal. Xam nga ne mosoo gis ci àdduna ku tëdd sa soxna ñu wut témoin teg ko mu taxaw. Jigéen laa la wax dina témoin, bu doon sa xarit bu góor sax amul problème, mais jigéen taxaw dina témoin naan acco acco na ko dal, mel ni kuy tëgg Balla Gaye ak Modou.
Gis nga nag Ndiaye. Ndiaye, lii nag vrai problème la quoi. Waaw, c'est-à-dire man d'accord naa lépp ah. D'accord naa lépp, par exemple nga dugg ci soxna wala nga dugg ci borom kër, am ci déception, amoo ci lu la neex. Mais kantaa nag dem ba toll ci ay na ma delloo li ma ko mayoon. Même bu fekkente ni jotu leen séq dara sax. Mais grandeur góor warut a may loolu. Te bëri na jigéen ñoo xam fi mu nekk ñu ngi toog. May ñu leen baat parce que dañ leen laaj dañ defoon ci sëy bi.
Non, waa ji moom xam naa ne bon, du ma ne amuti mbokk, mais dafa kii ba mu ëpp, dafa lewet ba mu ëpp. Gis nga paas am na yoo xamante ne ji nit ki moo koy bañal boppam. Li nga wax ay na ma delloog du ma ko delloog, maa ko may ak mayuma ko, mënoon naa bañ a yegg foofu. Parce que muy benn. Ñaareel ba mooy gisuma lan moo war a mën a tax nit am soxna soxla ko, ñu ne ko dañ lay tegal ay témoins yuy fekkee li ngeen di def. Ñett da cee nekk. Yaa ngi weer ku jigéen ki. Benn ngi ci. Respecté woo ku góor ki. Ñaar a ngi ci. Te dafa am loo xamante ne ji sunu borom da ci def sutura. Buñ bëggee dindi sutura bi ci nekk, du baax.
Léegi.
Loolu moom xaw ma lu ko ci dugal, xaw ma ñi ko ko sant luñ ci jublu. Mais moom def nañu jëf ju ñaaw. Def nañu jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw. Beneen bi ci topp mooy gis nga paas. Gis nga nit bëgg nga ko def nga jox nga ko li nga ko yéene, maye nañ leen. Dem nañ ba mu yàgg déggoo amatul, sëy bi mënul continuer. No kenn ku nekk dese ngor ak ngëm yàlla gi nga amoon bi ngay di ngay dugg ci sëy bi.
Bien sûr.
Ay na ma delloo lii ak na ma delloo laak, yooyu yëpp taxawul. Yooyu yëpp taxawul parce que tey alal joo mën di def ci moom tey bu la ko delloo woon ba nga téye ko du la amal njëriñ.
Amul la njëriñ.
Amul lu la benn njëriñ.
Te li man xaw ma nag loolu fu ñu ko teg moo Mohamed. Mais yow da ngay takk jigéen par exemple, sëy ak moom ngeen am doom, mu ñaan la baat nga ne ko delloo ma la ma la joxoon. Te yow mënoo wax ba delloo ko moom li mu la joxoon. Àdduna du ne fa delloo ko ko. Am na nag benn yóbbante boo xam dañ ma ko yóbbante. Ñii wax ne nga defal leen cri de cœur bii Njaay ba léegi ay jigéen lañu. Maanaam nekk ci buumu sëy di sëy.
Seeni borom kër yor ko mën ko. Non seulement duñ leen ko defal, duñ leen toppatoo, mais dëkkee doxaan gu metti. Dénk ko sama bopp, dénk ko samay moroomi góor nag.
Ah, léegi ñoom luñ bëgg?
Ah déet, mais yow mënoo yor sa jabar bëgg génn di doxaane di joxe ci àll bi tamit. Wante dëgg jabar tam nawle la de, comme ni doom nekkee nawle.
Ñu dem.
Dañuy dem benn dëkk bu nekk boori Saloum, dama fàtte turu dëkk bi, mais dina ko wax ci élément bi. Lu doy waar. Mohamed. Gis nga réew mii fu nit di egg ci yenn xol yi bay def bay teg nit moroom nitam yenn yi. War nañ ko xoolaat. Waa ji ab transporteur la. Di jënd ay bus ak ay minicar ak yooyu. Dama lay wan benn affaire, dafa yàgg na xëy di gis ñuy suul soit mbaam ci buntu këram.
Mbaam.
Mbaam buntu këram. Barki démb mu xëy fekk ñu suul bëy, loxote benn bët bi.
Oh.
Dagg làmmiñ bi, dagg benn tànk bi, suul buntu këram.
Buntu kër waa ji.
Waaw, mais yii yëpp nag dafay am ay effets yu ay effets li ñuy wax dégâts collatéraux ci chauffeur am ci otom yi mu yor. Chauffeur am dee na ci. Dee boo xamante ni dafa tëdd biir kër waa ji, biir këram moom. Dina la xaaju guddi am lu ñëw fekk ko ci biir kër gi. Le lendemain même heure mu xeex ak benn morom chauffeur am, ñu dóor ko birig mu dee. Yamu ca de. Yoon bi otoom di jaar ñu gas ko suul fa mbaam tamit, oto ba jaar fa choqué cinq personnes dee ci.
Ah, ilaha illa.
Yu baree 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 bare waa ji wax na ko ci jafe-jafe yi muy daj foofu.
Ñu déglu.
Déglu.
Bëy wii nag ngeen gis nii mu nga xewee ci dëkk ba ñuy wax Kër Madi Yaasin. Sa sama kër, sama buntu kër lañ ko suloon. Gune yi ñooy fo ba gis ndunko liy feeñ gannaaw gi, ñu ñëw wan ñu ko, ñu gis ko. Biñ ko génnee nag fekk nañ ñu dagg làmmiñ bi, dagg tànku càmmooy bi, génne benn bët. Te lii nii du benn yoon. Man nag ci transport bi laay yëngu. Daaw heure bii jël nañ benn mbaam ngon ko ray ko, ñëw ba ci suma buntu kër gi ñu wéer ko ci. Sama yaay xëy suba teel, moom bu xëyee sax suba teel mooy ubbi bunt bi. Bi mu ñëwee ubbi ko puus puus bunt bi tax mu dem ci néeg booy xale góor yi xoo fa benn xale na ko ñëwal ubbi mu bunt bi. Xale bi ñëw ubbi puus puus mu tax mu tëb miir ba na ko meer, mu ne am na ko benn mbaam lañ wéer ci bunt bi de. Meer bi dafa tiit ba dafa daw ñëw xoose ma. Bi ma ñëwee ma gis mbaam mi, ma ne booy bu leen ko laal, xaar leen tuuti. Ñu xaar tuuti, ma soog a ñëw jox leen digal na leen jël leen ko, dem leen dem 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 leen dem leen sànni ko. Jënd naa fi biis ay millions yu nga xam ne nii li samay morom da def rek laa def, dem ci banque yi lijjanti xaalis, ñu jël oto bi, ñii demal ko Guinée Bissau, ñii demal ko Mali. Oto bi sogee def non réparation, ma wanteer oto ba jaay oto booba. Tey ba ma ko wanteeree jaay ko, xaalis ba daanaka xam na fu ma ko dugalaat, xaalis booba daanaka dafa seey. Ma jëndaat beneen oto minicar Sprinter, mu sogee ñetti yoon. Ba benn bis rek ma ñëw kaa xam lu mu ubbi ci capot bi rek, da ubbi capot bi rek fekk fa kañe gu nga xam ne nii kañe gi rëy gim rëy kéemaanal yàlla. Ma xool xamatuma kañe gi fu mu jaar. Man laaj chauffeur bi, mu ne ma ah man de mos naa ko fee gis benn yoon, waaye man loolu damaa xamutoon lan la. Ma ne ko lii mooy soge sa oto bi. Oto booba daanaka 9 millions la ma taxawoon, 2 millions 500 laa ko mujjoon wantere. Man dëkk booba may yeewoo muy Kër Madi Yaasin, maa ngi fay dund lu nga xam ne dara gënu koo métti. Li may dund moom maa ngi ñaanal yàlla képp ku ma morom manteet yàlla bu ci jaar. Te sama kër du benn yoon du ñaari yoon la ñuy tëb miir yi da ñëw da sul ay liggéey ci kër ga. Def nañ ko lu dul benn lu dul ñaar, ma xam yëpp. Dama koy xam bay xam ña koy def. D'accord naa ne ñoo ma ëpp doole, waaye yàllaa leen ëpp doole, ëpp ma doole. Yàlla na dox sama diggante ak ñoom, man loolu lay ñaan. Am naa fi suñ benn safoor, première suuru korite gi ci la gaañu. Gune gu nangoo liggéey, gune gu jàmbaar. Tey gune googa fi ma centré ay jafe-jafeem, borom kër boo moomee sa kër te dofoo, dafay bëri luy xew lu nga xam ne yu bëri mën nga koo xam. Soo tee da am seetlu da demee sa xel yu bëri mën nga koo xam. Damaa tëdd ba ay xaaju guddi ma dégg sama buntu kër gi yëngatu. Bi mu yëngatoo ab diir ma génn, bi ma génnee fekk buntu bi ñu ubbi ko. Ma ne waaw buntu bi lu ko ubbi? Fekk booy Maam Malick mu ngi may dégg. Bi Maam Malick déggee na ma waaw mais man am na ko taxawoon léegi tiim ma fi, mais bi ma tiimee làmmiñ wi daf koo buccee ci kaw ba ci suuf ba mooy laal sama yaram wi. Ma bi ma ne kii kan la rek, waa ji daw romb ma rek génn buntu kër gi. Ma génn séen ko mu daw jëm ca biir dëkk ba. Ñetti fan ñeenti fan lañ ci teg, Maam Malick mooma moo benn apprenti ñu jotee ñoom ñaar ci biir kër gi. Ma dégg kir kir ji moom it comme heure ba fa waa ji ñëwoon def leen lool, heure boobu lañ jotee ñoom ñaar ay troisième nangam. Kir kir ji laa dégg rek génn. Bi ma génnee fekk benn booy bi jël na benn mool dóor ko kenn ki, mu escanté wu. Ma jël ko yóbbu suñu hôpital ba ñu ne ma kii foog mu jàll Kaolack, ma jàllale ko Kaolack, ay 200 quelques mille leen ci ñàkk, mais heureusement yàlla dimbale na ko mu wér. Mais nag ki mu doon xeexaat muy safoor ba, loolaa ko topp ba dafa xëy dee. Loolaa ko topp ba dafa xëy dee. Te loola la ko indiwoon ca kër ga ba dugg néeg sama seen néeg fekk leen fa tiim ko moom def ko loolu. Ñi nga xam ne nag am na lu leen yàlla dénk, Muy ñaan te ñoom it ñu man cee sànni ñaan lu mën a dox sama diggante ak ñoom. Ñooñu maa ngi leen a tàllal loxo, suñ ma ci mënee defal ñaan nañ ma defal ñaan, parce que man sonn na. 2019 comme bëy bi lañ ko sulaloon rek, biñ sul sama kër nii génn ñu génnee ko boobu foofu ci yoon bi lañ ko suloon moom it. Bi mu ko séexeeree ay yoon ay yoon daal la am problème boobu moom. Waaye jiitu wax dëgg yàlla muñoon nañ ko muñ bu rafet. Fekk nit këram gas pax ba mu xóot nga jël ay xaram def ko fa. Ñaaw na lool ci gisin, ñaaw na lool ci dégg. Waaw, daraay àdduna waru ko.
Moom amul kenn ku mu yaakaar wala ku mu njoxtu ne moo ko war a def lool.
Moom nee na xam na leen.
Ñi def lool.
Waaw.
Nañ dem à la présidence bu subaa ñu topp ko.
77 150 17 17.
Ay ca.
Incha allah.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, xaw naa yàgg de lay mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique centrale, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, 2012, Macky Sall 2012, mu ñam fi ñëwaat ñu xaaran ba xam kii woote ba jot président ko kanoon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Joxel tur beeg sant beeg fi ngay ootee ma dégg.
Baye Tafa Seck.
Baye.
Baye Tafa Seck moom Ablaye Seck.
Baye Tafa Seck moom Ablaye Seck.
Waaw.
Baye Tafa, ana lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii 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 nii?
Waaw, li waral may woote mooy sa waay. Bon yaboo daan dellu ci sumul de ak sunguf ak dégg nga maam lacciri de.
Sumul men.
Ah waaw.
Wax nga lu yàgg waaye sumul moom.
Dëkk bi léegi lu doon jar 20.
Ah.
Léegi 60 lay jar.
Déet, état jël na ci matuwaay de.
Waaw, waaye matuwaay day ànd ak continuer.
Baa du borom gaay yi dañ koo jëfewul.
Wa ma ngoog. Xam nga lii leen waxoon ci location bi.
Waaw.
Ni location bi wàññi nañu ko.
Waaw.
Ba ñëpp ni waaw lii de am na.
Aha.
Borom kër yi lànk.
Ne duñ wàññi.
Ne doon wàññi looloo dal jaaykat yi.
Tegunu ko fenn.
Kon nag état jël na ci mesure, waaye mesure yi du doy, na ndawal état yi dugg ci dëkk bi. Ab ceeb gën nañ koo yokk.
Maanaam waa contrôle économique.
Moo jaadu.
Di dugg ci bitig yi.
Dugg ci bitig yi saytu.
Moonte nag ñi ngi koy def, dañoo dajalagul fépp rek.
Waaw, kon nag ndokk bu dee nañ koy def.
Aha.
Nan ko gaawal ndax fi mu ne ñu ngi jëm Tabaski.
Ni ngi koy def moom kay borom boutique yi. Bu yeboonu def attention ndax léeg-léeg gars yi dañuy taxaw fële yebal ndaw mu ñëw ba ci boutique bi jënd.
Waaw.
Laaj lii ñaata, lii ñaata, lii ñaata, lii ñaata, nga wax leen prix ba pare. Ñu génn rek gars yi dugg si ci boutique bi.
Loolu de boo amee léegi mbiri saafara wu.
Ah, gaa yaa ngi ci, gaa yaa ngi ci.
Man de bi ma ci gën a naqari mooy ceeb. Xam nga am ceeb moom ku nuy Sénégal nit ceeb.
Daa ceeb waaw suñu yëfa de.
Waaw, ndax mi di keng bool keng.
Ceeb ak jën.
Salimtuo.
Eh malax
minal aqdaayi turran daa di jib. Waaye loolu man ceeb mooy ma ci gën a naqari.
Ceeb moom war na fee gën a yomb moom. Ceeb ak dugub, ceeb ak dugub ak mboq ak ñebbe.
Waaw.
Tubaarkàlla, est-ce que duñ delluwaat démb nga defee ne?
Ah, man de loolu laa xalaat, damaa mujj di daan ni ah ku ramul ko yemu di wuti laaxu cas na.
Maa la wax loolu, waaw.
Wala ñu delluwaat daal ci cere yi mbuum ak ñoom baate daal.
Ah, dëggit dëggit dëggit, wala ndekkee fonde.
Waaw, fonde.
Tubaarkàlla, waaw. Am
bëri dama fonde cere la ñuy boole ñoom.
Reere cere xëy tàngal ndékki ci cere ji.
Waaw.
Waaw.
Loolu cosaan la.
Tubaarkàlla, mais daal am naa yaakaar ne état daal dina ci gën a taxaw jël ci matuwaay ba nga xam ne commerçant yi
État na ci gën a jël ay mesures ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci ruq lànk ne duñu wàññi.
Lànk, waaw, bu soobee yàlla état dina ci gën a jëli matuwaay.
Borom kër yi sonn nanu, ñu ngi bëgg a dee.
Jërëjëf Aïcha, jërëjëf.
Waaw, nañ ci taxawaay.
Incha allah dinañ ci taxaw.
Na jiital ceeb nag.
Ma ne jàppal ne état dégg na ko te ni mu ci taxawee woon dina ci gën a yokk ay matuwaay.
Donc mu ne piic piic moom diwit wàññi ko.
Aïcha, jërëjëf, jërëjëf.
Ak ñoom jaxatoo suppameer naweer carotte.
Peut-être pour le moment va appeler Aïcha, Aïcha, jërëjëf, coupé nañu.
Marché bi yëpp wàññi ko. Wallaay ndeysaan.
Aïcha.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Merci d'écouter la radio Futurs Médias. Il est 10h, le Flash Info. À la présentation, Femme John Technique, Abdoulaye Diop. Bonjour à toutes et à tous. Le procès Ousmane Sonko Adji Sarr, l'audience vient de démarrer au tribunal de Dakar. Mais les avocats de Ndeye Khady Ndiaye ont demandé le renvoi de l'affaire. Ils déclarent n'avoir pas reçu des pièces maîtresses dans ce dossier comme des audios et vidéos. Autre motif, les nouvelles constitutions de Maître Moussa Sarr, Maître Malick Lo, entre autres, que c'est la première fois que le dossier Viennent d'atterrir. Un renvoi va leur permettre d'organiser leur défense. De son côté, la partie civile s'oppose au renvoi. Selon maître Adama Fall, le parquet a mis le dossier à la disposition de la défense et qu'elle peut plaider aujourd'hui afin que l'affaire soit jugée ce 23 mai. Des infos qui nous parviennent de notre reporter sur place, Boubacar Dieng. Nous allons retrouver justement un de nos reporters à la cité Keur Gorgui. Abdourahmane Diallo, bonjour.
Bonjour Fama.
Le dispositif mis sur place a-t-il été renforcé ou bien?
Vous avez entendu avec moi le bruit des voitures. Cela voudrait dire qu'aujourd'hui, le dispositif est léger, pour ne pas dire qu'il n'y a pas de barricade ou barrière à la cité Keur Gorgui. Les va-et-vient sont autorisés et puis les forces de l'ordre sont postées juste au rond-point de la cité Keur Gorgui, mais aussi sur la route qui mène vers le collège Sacré-Cœur. Une manière de vous dire que l'accès chez Ousmane Sonko est